Spécial waajal màggal Mbàkke Kajoor édition 2021 di bés bi ñu fàttaliku Serigne Mouhamadou Lamine Bara Ibnu Xaadim Rasul. Mbàkke Kajoor TV di ci ànd ak yéen. Tey ñu leen di xamle ak Serigne Abdou Aziz Bara Mbàkke, ñaareelu xalifa Serigne Mouhamadou Lamine Bara Ibnu Xaadim Rasul. Nañ ci ànd ak Serigne Abdou Karim Mbàkke.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Mbàkke Kajoor TV, maa ngi am mbégte bu baax di leen dajal, di leen dalal tey jii fii ci kër gi, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bi ak yittewoo gi ngeen yittewoo xam-xam bay wër fépp foo xam ne yaakaar ngeen ko, ngeen dem fa taataan fa dara, ak yittewoo gi ngeen xam ne yittewoo nga ci jàngat suñu mag ñooñu nga xam ne ñoo fi nekkoon. Kon gannaaw loolu, ñoo am mbégte mu mag mu rëy fas yéene waxtaan ci kenn ci nga xam ne kilifa la, doon ku histoire cité, nekk jàmbaar, di bokk ci kenn ci njabootuk Cheikh Serigne Touba gi, nekk doom Cheikh Mahamadou Lamine Bara, ñu naa ko Cheikh Serigne Abdoul Aziz Bara. Ginnaaw bi nga xamee ni Serigne Mouhamadou Lamine Bara mooy waajuram, soxna Faati Alilo nekk waajuram bu jigéen, mi ngi gënee àdduna ci Touba ci 1914. Gannaaw.